Li ñuy bay dana ci mën a jëriñu. Dama gis benn bitim réew, benn Ivoirien mu ñëw ci cafetière bi jënd benn café, nga xam ne café gi li nga ko jaayee mën na 1000 francs. Muy xult rek ne lii nga xam ne bu doon suñu réew tey nangami kilo la, ma ñëw fii dama jaay benn kaas lii. Loolu daal kan moo ko teg? Kan moo ñu ko teg? Suñu njiit. Kon amaguñu ay njiit ba tey. Ñi yu baax yu bëgg réew mi, bëgg seen askan, amaguñ ko ba tey nag. Xam ne kan li nga ko am, waaye buñ ko amoon kon lii ñuy liggéey dana ci mën a jëriñoo. Liñ fi war a jëriñoo bari na de. Ku bay ba noppi, bu fekkee ne bëggoo dem fenn, mën ngaa boo xëyee nga ut sa matt teg fee, wala nga boob teg fee, wala doonte kàdd sax nga ut ko. Kàdd fi mu njëkk seer na lool. Daqaar, buy, lu ci nekk seer na. Boo ko dajee bu bëree, boo ko yóbbu Dakar, xaalis bu ne gàññ ngay am. Ah, ngeen baal ma àq nag, fa tabaarakallaahu, ñu jox Faye Mansour mu eggale. Waaye daal li fi nekk ci lu ñu war a jëriñoo bëri na de. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mansour, am na solo lool. Bala ñuy dem ci question yi, xam naa dafa am ku ma fi yónnee benn question, xëy na mën nañu jàpp ne bokkul ci kii bi, mais amuñ droit bañ ko tontu, muy ahamun saqakun xelaun yasu. Dafa am lu ngeen di tuddee ilmul asrar. Cheikh Al Hadj Malick moom tuddewu ko lool, moom ilmul ashrar la ko tudde, xam-xamuñu bon ñi. Dem leen ci kifaaya, moo ko wax de. Boo ko yëree ba gisoo ko fa, ba kifaaya jeex gisoo ko, kaay poñe ma. Dafa am lu ñuy tudde naxt, yett ci arab, ñu ngi mel ni sabxala, qaala subhanallah, xawqala qaala la hawla wala quwwata illa billah, haylala qaala la ilaha illa allah. Soo ne ahamun, alif gi dañu ne allahu lañ ci tënk, haa kabir gi mooy alhaadi, mim gi mooy malik wala malik, muy ahamun, saqakun siin gi mooy salaam, xaaf gi mooy qahaar, kaaf gi mooy kaafi. Noonu nga koy jàppe ba xaraf yi jeex. Ñoom ñu di ko sikkar 1111. Gis nga nii may waxtaane ci sharia bi, ilmul asrar mun naa cee waxtaane lu ko raw. Say jëkka diisun, say jëkka diisun, mun naa la ko tàmbaleel ca bopp ba ci 28, ci 28 fan, nga xam ne day nekk 1848. Mais xam-xam yooyu mag ñi bañ ko daan def, ñoom dañ ci daan jaamu Yàlla te xamoon nañ la ñuy tekki. Mais fii ñu bari léegi gars yi dañuy bind aw kayit rek jox la ko, la ko jox sax boo ko ko décortiquer mënu koo décortiquer, mu di la ko jox ay talaasim, xamuloo lan la, mën nga ci sikkar ba génn ci diine te doo ko yëg. Kon ki ko doon laaj mu ngi noonu. Bu ko defee Ibrahima, ñu dugg ci question yi. Ñun bi ñuy jàng Shamsul Maariful Kubra ak li ñuy wax mujarrabaat, am na yeneen yoo xam ne doo ko tudd, lu demee ni Asaarimul Battaar fi taxaddi li saxara al ashrar, téere bu mel ni Wiqayatu naasi min al jinni, amul luñ ci munta def. Mënoo indi xaatim buñ la munta décortiquer, mais soxaluñu, amul. Nii ñuy waxtaane ci sharia bi dañ la ko mën a jëlale masala par masala, boo ñëw ñu wax la fi mu déparé. Mooy lu ñuy tudde xisaabul jummal, dañ ko daan tudde jummalul suxra ak jummalul kubra. Xaraf wu ne ñu wutal ko lettre. 14 ñu tudde ko xuruf nuuraniya, mooy xamariya, 14. 14 yi xuruf zulmaniya, mooy ñi nga xam ne naan dañoo bëgg a liggéey lu bon. Ibrahima, ñu dem kon loolu ngeen yeew ko foofu.
Barakallah. Kon ñun ndaw yi si muy la jeunesse ak ku fi nekk, kenn ku nekk am nga ab pàcc ci waxtaan bi nga yóbbaale ko. Ku ci amul métier, góorgóorlu ci am métier. Waaye li Sëriñ Mansour tëjee léegi, état daf ci am part de responsabilité, parce que baykat bi bu bayee ba pare, matière première lay am. Au lieu que état transformé ko fii jaay ko fii, dañ koy exporter jaay ko en Europe, ñu importé waat ko indi ko ci dëkk bi, mu jaayee ko lu cher. C'est-à-dire dañ koy jaay bitim réew njëg gu yomb, waa bitim réew transformé ko beneen produit jaayaat ñu ko suñu biir lu gën a cher. Looloo tax baykat yi fii dañuy bay waaye dañuy gën a ndóol.
Duñ ci gis seen bopp.
Ok.
Dëgg la.
Bu ko defee, kii nee na dafa ñëw ci julli àjjuma juma.
Waaw. Bu ko defee dañuy limité 55 la ñu am nii. Lan ngeen ñuy may 15 minutes mu doy. Nga xam ne bu ñu amee 21h10 ñu arrêté. Ñu leen koy ñaan nag te Yàlla tax, parce que nit ñi dañuy noppalu ji.
Ba 20
Xale yi dafa naa xaj Mansour da ngeen fii def gàmmu de wala xam nga war ngeen a noppalu ji. Di noppalu booy woy wala ngay jàngale di noppalu daf ciy baax. Di lekk léeg-léeg ndawal, waaw, di naan ndox, di lekk fruit, waaw.
Dégg ngeen.
Boo sonnee noppalu.
Ok. Nee na si julli àjjuma dafa ñëw fekk na imam xutba ba pare ci premier rakkan bi raw ko, mu ngi deuxième rakkan bi avant muy fasu dugg si ne bokk na ci julli gi. Mu ne ndax day ànd ak imam pare rek julli tisbaar wala lu muy def?
Déedéet, comme rakka bu mujj bi fekke na bi imam di jàpp ci ay bëti óomam di rukkoo, moom fekke na rakka, kon am na benn rakka. Kon moom bu ilimaan sëlmalee rek day jóg indi benn rakka daal di taaye sëlmal. Am na juma, du julli ji tisbaar.
Kon ñi ne boo fekkiwul xutba jumaa te amoo juma, kon loolu wéru.
Wérut.
D'accord.
Taxawal tuuti. Ku la ko mën a wax ne ko nañu indil ñun fu mu sax ci téere. In kunta muddaiyan fa dalil wa in kunta naqilan fa saxiix. Booy toxal da ngay toxal lu wér. Bu ñëpp ne dafa ñuul nga ne dafa weex, fexeel ba wan ñu lu wan ne dafa weex. Amut.
Xutba ci lango ajam.
Waaw.
Lim fi ñëw bari na. Defoon nga ci benn waxtaan.
Audio boobu di ba tey laaj nañ ma ko. Audio bi man dama la woo pour jot la pour sànni ko. Laaj nañ ma ko Belgique, France ak fu nekk. Def naa ci audio boo xam ne ku ko déglu bu la Yàlla taxee jóg da nga gindiku. Xaw ma nag bu fekkee par parloo wala la nga xamoon bu nit defee lu wuuteeg loola rek yow nga ne baaxul. Àggaleel sa question.
Mu ne xutba ci lango ajam ndax sa jumaa dina wér wala du wér?
Xam nga ñun toujours dañuy wax naan xutba ci wolof, da nga naan comme lii mu wax, da nga naan xutba ci làkk bu dul arab. Làkk yépp ci dugg, pël, joola, soninke, mandenke, et cetera. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla daf ko yónni muy ab arab, mu yónni ko ci ay arab, muy xutba ci arab yi di làkk arab. Léeg-léeg nga dégg gars yi benn waay naan la yonent bi dafa déggoon làkk yépp te waxul lu dul arab, loolu wérul. Yonent bi ñaari baat lañ mas a gis yu mu wax ci làkk bu dul arab te éthiopien la. Bu ngeen demee ci téere bu ñuy wax ak taratibul idaariya daa ngeen ko ci fekk. Su ko defee nag yow mi nga xam ne da ngay def xutba ci làkk, ñi nga xam ne ñoo ne ci jumaa ji ña fa ëpp làkk ba ñu dégg mën nga ko ca def. Waaw, ñooñu fan lañ layee? Ñoom dañu ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi li yubayyina lahum. Aya alquran dañu ne imam bi day wax ak nit ñi, na wax ci langue bi ñu dégg ngir mu leeral leen ñu xam li ñuy wax. Ñooñu foofu la ñu sukkandiku di def beneen ci beneen làkk bu dul arab ñu def ci xutba. Am nañ fu ñu sukkandiku ci aaya ba ci fasura yi, ci aaya boobu lañ sukkandiku di ko def. Ngiru Malik ñoom ne la budda an takuna arabiya. Ngiru Malik ñoom ne xutba il faut que mu nekk arab. Ñee lee lañ gëm di ko def, yow lii nga gëm di ko def, jeexul. Waaye boo bëggee wax ne ñee lañu wax wéru teñ sukkandiku ci aaya, foo koy teg? Te yow li nga sukkandiku wax la phrase la bu ñu bind ci arab. Su ngeen demee fu ngeen koy fekk ci risaala wala déet? La budda an takuna arabiya Mansour, loolu la bind. Ngay nekk ci ngiru Maalik nga sukkandiku ci, waaye nag bul ci sukkandiku ne ku def beneen xutba ci bu làkk bu dul arab du wér. Déedéet, tegewul ci xam-xam. Atam bi mu fi xewee, Alaaji Moustapha Guèye moo teewaloon Sénégal ca congrès ba. Ba ñu demee ba ñu waxtaanee ba sottal lu ñu wax, dañu ne réew mu nekk jumaa ja ña fa ëpp ci ay nit, imam ba mën naa def làkk ba ëpp ca seenu làkk xutba ba. Ñiy wax naan ñaari xutba yi dañuy remplacer ñaari rakkaay, su ngeen demee ñaari xadis a ci ñëw. Benn xadis bi dafa ne julli jumaa julli boppam la, bokkul ak tisbaar dara, ba ñaari rakkaay yi ñaari xutba yi di ko remplacer. Xadis boobu Seydina Omar moo ko solo. Ku ci am ci yéen tafsir bu ñuy wax Qurratul Jalalayn, Qurratul Aynayni ala tafsiril Jalalayn, docteur Mouhamed Kanaan moo ko def. Boo demee ci suratul Jumaa ci tafsir ba da nga ca fekk xadis Seydina Omar boobu. Li tax ma di la wax tafsir bi Damay bañ nga dem ci beneen téere doo ko fa fekk xadis bi mu indi ko. Donc kon mën na nekk, bu ñu waxee mën na nekk mooy dagan na, néewuñ force la. Il faut que yow miy wax ci sharia nga xam terme bi ngay wax lan la, baat bi ngay wax lu muy tekki. Léegi nag yow bu fekkente ne jumaa ji koy def doyu la, mën nga faa bañ a jullee. Waaye nag bul wax ne ci sharia wéru, parce que kon yow li nga wax amul fu mu tege ci sharia. Wa in tanazaatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli. Ndax leer na ci topp.
Ok, kii mu ne ci maqibul asaf mooy ci wàllu laab lay wax. Ne dafa gis ci benn téere boroom xam-xam di kilifa gu mag ci réew mi ku ñu doyloo itam, mu ne dafa bind ci téere boobu ne loolu su dalee jullit bi du waral cangaay.
Loola moom njuumte la. Benn fi may njëkk a tàmbalee mooy kilifa gu mag. Xam nga ñun li ñuy jàppe kilifa, l'islam moom yoonam nekkul ci kilifa. Waaw, l'islam moom li mu xam boroomu xam-xam la xam, xamul kilifa. Saye boo nga am fanweeri at. Abdullah ibn Abbas toog nañ yonent bi di laaj benn laaj mu xam ko, mag ña fa ne kenn xamu ko, kenn tontuwul. Yonent bi wax ko, mu ne ko xamoon naa ko de. Mu ne ko xam-xam amul ndaw ak mag, lu teewoon nga wax ko. Kon l'islam moom xamul lu ñuy wax kilifa wala ci aw askan wi la bokk, boo waxee ci diine kenn du ko dindi, déedéet. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf daan wax ci diine, Seydina Umar ñëw taxaw ci kanamam ne li ngay wax fu mu tege. Te pourtant bu yonent bi jógee mu ngàbbal koy dàllam. Waaye nag lim leen di wax moom danañ xam fu mu tege. Loolu mu wax nag wéru. Moom su ko bëggee wéral nañu indil fu mu ko wéral ci alquran wala sunna. Ndax ilmul usul mooy dimbale nit pour nga mën a xam àtte bi cosaan li fan la. Masala fiq moo jël caru garab la, am na dat garab gum sax, garab gi benn muy garabu alquran wala muy garabu sunna. Soo xamul garab gamu sax nga xam ne yow fiq kese nga jàng, mas yi car bi nga yoree noonu rek di wëndeeloo ak moom, xamoo fu mu sax. Loolu mooy ñàkk jàng usulul fiq. Moo tax mu am importance, moo lay wax cosaani atte yi. Masalam fiq mii ngay wax caru garab la, ci garabu hadis gii la sax wala ci garabu sunna alquran gii, parce que ñaari garab yooyu ñoo am. Leneen loo wax ijtihaad la. Kon li mu wax wéru ba keroog mu ñuy indil nag moom fu mu ko teg.
Kon laaj bi mooy ñaari way jencante. Xëy na dana xaw a kii tuuti.
Waaw.
Ñaari way jencante yu Yàlla dogal ñu war a sëy. Buñ demee ba seen ñaari awra laalante rek, cangaay da cay war.
Maghibul xasafa la ñu wax.
Waaw.
Xam nga laalante ak boppu ngóora moom la ñuy tudde xasafa. Bu nga demee ci téere yi danañ ko tudde kumra. Ñaari tur yooyu am na ko. Bopp ngóora bu duggee ci pëyu jigéen, borom xam-xam yi dañ ne la bu doon ci pëyu ay pëyu bàyyi ma sax Mansour. Ku mën a boobu nit.
Kon moom tamit peut-être déggul waxi sëriñ boobu.
Waaw, mën naa am it mu toxalal ko lu mu waxut.
Voilà, loolu mën naa am.
Waaw, ala dimmatihi.
Léegi kii day laaj mu ne ndax nit mën na génn mànniyu te génn mànniyu du caagin muy sangaay war ci.
Comme li ñuy tuddee masturbation, muy wolof di ko tuddee mballu. Mballu mooy ku jëfandikoo loxoom ci ngóoraam ba maniyum génn. Borom xam-xam yi dañu wuute ci masala moomu, ñii ne nañ cangaay war na ci, ñii ne waru ci. Léegi nag ixtiyaat muy li gën a wóor mooy cangaay war ci. Ndax leer na? Leer.
Leer na. Kii xaqataay ba mànniyum génn.
Waaw, ba tey parce que dafa am ku ñuy tudde ku yéebéer. Yéebéer mooy ku bëri ndox. Bu ngeen déggee am na fi benn waay boo xam ne da doon wax ci koor gi naan dafa am benn saxaaba bu woor ba ngoon jot mu doge soxnaam. Dégg ngeen ko? Saxaaba bi du ma ko tudd ndax war ma nam ko waxee moom moo ñaaw. Loolu yéebee la koy waral. Koo xam ne dafa bëri ndox, moo tax dañ la may ci weeru koor Woor bu weeru koor ci digg bëccëg, mu ñëw fekk soxnaam woor, muy ku yéebéer ndoxu man ni yow àgg ci doomu buraam foo xam ne su génnul dana toj, amul benn moyen bu mu ko génnee lu dul sëy ak soxnaam, dañ ko koy may. Ndax lor la, ad-daruraat fa man iturra gayra baaxin wala aadin fala isma alayhi ida daqa tasa. Leer.
Waaw, kii mu ne xam naa ne bii moo ci desoon, bu fekkee ne amul yeneen yu ñëwaat.
Moo ci desoon, waaw. Waaw, yi ñëw
Ah.
Li nga kii sànq mooy bi nga ko laaj léegi.
Ah,
Ban ci
Fan la nit di génnee mën yu te du sangu?
waaw, te càngaay du ca war question
waaw, xam nga yooyu ci la bokk xaj Mansour bi ma doon wax léegi, mballu nga xam ne mooy ku jël ngóoraam def ci loxoom di ko foye ba ndox génn, moom la ñuy wax mballu. Xam naa baat bi yéen mooy moom ndax leer na, mooy masturbation ci tubaab.
waaw, mooy masturbation rek.
Mun nañ ko defee loolu, mën nañ ko defee machine, comme léegi gars yi wutal nañ koy machine ak leneen ak leneen. Mooy maanaam daal nit ki fexe ba man ni yoom génn ak lu mu ko defee te du ci sëy la ko génnee, ndax leer na. Mu ngoog.
Mais masturbation ku cay def dana am bànneex bu muy yëkk ba man bi doo ko génn.
Waaw, léegi nag loolu moo tax yenn boroom xam-xam yi ne cangaay war na ci. Moo tax man bi may tëj dama ne ixtiyaatan li gën a léemtu. Boo demee masala yi, soo gisee boroom xam-xam yi ne ixtiyaatan, dañu naan la def lii moo gën a wóor. Naam, lan ci indi nga beneen masala muy ndax dagan na. Ñu ngi doon wax ndax cangaay war na ci, yow génn nga foofu léegi ndax dagan na. Li ëpp ci boroom xam-xam yi dañu ne daganu. Am na boroom xam-xam yu ne dagan na, ñu ne leen lu tax? Ñu ne fadalaat ay ndesit rek la génne. Waaw, soo demoon ci téere bu mel ni alfiqhul waadih ala al madahib al arbaa ma nga ca leer.
Mooy ki nga xamante ni takk soxna jot na ci moom te munta takk, te li nekk ci ndox ci yaramam bari na, kon man na bu ko aajo dikkalee mën na ko def pour.
Déet, ndax yonent bi jox nañu beneen médicament, daf ne fa alayhi bi sawmi fa innahu lahu wijaa. Koor.
Donc kii li nekk ci yaramam bari na comme ni nga ko waxee léegi, am na yu muy dal.
Waaw, na woor ba xam.
Ah, bu wooree day wàññi ndox mi.
Waaw, waaw, ñangeen ak jangeen bu woor kay leneen nekk ci seen xalaat mooy na jant bi so ba ma naan ndox.
Ok, incha allah. Oui,
Ah, in huwa illaa wahyun yuuhaa.
ok.
Waaw, te dëgg ma ah waaw, métier moom bi ci gën mooy bi nga xam ne danga cay bàyyi xel Yàlla di ca def lu dagan, moo gën ci métier yi bu mu mën a doon nag. Kenn ku nekk am na métier moo xam ne moo la gën a jubu, sharia du la ko tere bu fekkente ne dagan na ci lislaam nga def ko. Léegi nag métier ma danga cay sàmmoonteeg Yàlla.
Kii nee na ci laaya ji la tënku àdduna, faalun lima yurid.
Waaw, noppi.
Waaw,
Boroom xam-xam yi dañu ne dogalu Yàlla kenn du ko layee. Ñu ne leen lu tax? Ñu ne la xamuloo lu Yàlla dogal di. Dogalu Yàlla kenn du ko layee. Yàlla li mu bëgg xamuloo ko, dafay daal di dàqoog li ñu doon wax léegi, da ngay sabablu, waaye coobaree Yàlla kenn du ci ak aj sa dund, ndax xamuloo ko, xamuloo lu mu bëgg, dafa dépassé pindu xel. Ndax yamhu llahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab.
Des naa dégg li aaya bi di wax.
Waaw, loolu mu ne si tënk dund.
Loolu tax mu wax li mu
Waaw waaw, kon nag defe naa waaw, kon xanaa moom la ñuy tëjee.
kon waaw.
Kon moom la ñuy tëjee. Waaw
Mu ne dafa jullee ñaar rakka fajar ci këram ba pare, ñëw ci jàkka ji.
waaw waaw.
Léegi bi mu ñëwee nag, bu duggaatee ci jàkka ji, ndax day julliwaat ñaar rakka wala jëw day ñëw rek toog comme julleegul?
Naafila yi dafa am ay façon, dafa am naafila yu am sabab. Mooy nga jàpp ba pare julli ñaar rakk, mooy nga dugg ci jàkka ji tahiyatul masjid. Ñu ne waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne boo duggee ci, bu kenn dugg ci jàkka toog te julliwul ñaar rakk. Lu mu wax? Ku julli dugg ci jàkka bul toog te julliwuloo ñaar rakk. Xanaa kon bàyyiwul benn jamono, 24 heures yépp la wax. Jëlal nga tey ñu indi juróom-ñaari waxtu yu ñuy tere ku ci naafila.
Bi nga jullee suba ba baa jant bi di fenk, benn ngoog. Jamono bi jant bi di fenk, ñaara ngoog. Buñ demee ba jant bi nekk ci digg bopp, ñaataa ngoog? Ñett. Bu ñu jullee takusaan ba baa jant bi di so, ñaataa ngoog? Jamono bi jant bi di so, ñaataa ngoog? Boo ñëwee ci jàkk ji fekk ñu taxawal waxtu yi ne ci mbooloo mi, ñaataa ngoog? Am ñu ci boole bu imaam nekkee ci kaw mimbar di xutba, mooy ngiru Maalik, muy juróom-ñaar. Am ñoo xam ne ñoom dañu ne xadis yonent bi mu waxee ne foo duggee ci jàkk na nga julli ñaari, bul toog te julli wuloo ñaar rakka, dama ciy génne juróom-ñaari waxtu yi. Yeneen boroom xam-xam ñëw ne leen ñun duñ ci génne benn waxtu. Ñu ne leen fu ngeen ko teg? Ñu ne bépp naafila bu am sabab soo duggee ci biir jàkk ji da nga koy def. Te moom bi mu jullee ñaari rakka këram, bi mu ñëwee dugg ci jàkka ji, tahiyatul masjid war na ko kon.
Du baamuwaat ñaar rakka yi fajar yi julli woon ci kër ga, da koy julliwaat?
Déedéet, bu fi waxtu wi xajee nag mën na koo julliwaat, ndax diggante fi nga jullee ñaar rakkaay fajar yi soo ko jullee ñaar rakkaay farata yi ak fi ñuy jullee ñaar rakkaay farata yi dañuy tere ko fi naafila. Borom xam-xam yi ne waaw, bu dee na ñenn ñi bu dee naafila boo xam ne dafa am sabab, comme da ngaa dugg ci jàkka ji nag, man dama koy def. Ñeneen ñi man loolu lépp du ma ko ci defante. Yonent bi dafa ne boo duggee ci jàkka ji bul toog te julli wuloo, wutalu ko benn heure. Yeneen borom xam-xam di ñetteel bi ñëw ne ñun dafa am fu ñuy jaar ci diggante bi. Ñu ne leen lu ngeen def? Ñu ne heure bi ñu tere ku ci naafila, ñun buñ toogee dañuy def baaqiyaatu saalihaat ñeenti yoon. Hadis nag indiwu ko, borom xam-xam yee ko wax. Subhaanallahi walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar, subhaanallahi walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar, muy ñeenti yoon. Doonul ne mooy remplacer julli gi, waaye da ngay bañ sa toogaay bi neen, ndax baaqiyaat du remplacer julli. Defe naa.
Benn question rek dama ko fàtte woon.
Waaw.
Xam naa ne li may dal li may dal ñeneen bari na. Kii fajar heure bi muy xëy 5 heures du matin, 6 heures, mu jàpp kurusam di wérd. Bi mu jiitalee wérd ba pare ñu salaatu. Julli moom barabu liggéeyukaayam la koy defee. Balaa yegg 7 heures wala 7 heures 25. Mu ne ndax suñu salaatoo ba am ab diir mën na doxal wasifam foofu bu àggee fa muy liggéeyee julli suba, wala day bàyyi ba yegg julli suba pare doo ko wasifa foofu?
Léegi masalam tariqa la wax. Bi mu waxee wird rek wala wasifa, tariqa dugg na. Jiital mën nañ koo def, moo xam wird la wala wasifa. Borom xam-xam yi ñëw werante ci ndax bëccëg mën nañ ci jiital, jiital ci guddi. Ñu ne guddi de moom ñun ñëpp d'accord nañ ne mënees na ciy jiital, mooy wird bëccëg nga indi ko ci guddi, parce que sikkaras guddi moo ëpp yoon sikkaras bëccëg. Loolu ñoom ñëpp d'accord nañ ci tariqa. Ñu ne waaw, léegi nga jël sikkaras guddi mooy sa wirdu guddi nga indi ko ci bëccëg. Am ñoo xam ne dañ ne d'accord ci, da ngay wàññi sab yoon. Am na ñoo xam ne dañ ne manu na. Ci diggante maam Cheikh Omar, Cheikh Mahamadul Hafiz, su ngeen demee Maodo indi na ko ci Fakihatu Tullaab ak yeneen i téere, Miftahu Saada al Abadiya, al Jaysul Kafil ak yeneen i téere. Léegi nga ne moom day liggéey, da doon jiital. Bi muy jiital ba yegg si la ñuy salaat, bi muy àggale wala déet waxooloon.
Waaw, jiital na wérd ba pare ñu salaatu.
Ñu salaatu. Da nga may foofu. Gis nga ñun dafa am problème bu ñu am. Xam naa gars yi dañ ne Mansour xanaa tey yaram dafa tàng. Gis nga ñun léegi, gis nga ñun mën nañu jàng téere yi ba mu jeex, mais bu ñu ñëwee di ko jëfe fi la problème bi di nekk. C'est différent entre théorie et pratique, muy jàng ak jëfe. Salaatu fan la war a nekk? Noddu yeete la. Ñun fii ñu koy def warta nekk foofu. Mooy noddu gi lan nga wax? Asalaatu xayrun minan nawm. Asalaatu yoolu julli xayrun moo gën minan nawmi ci bànneexi nelaw. Du loolu nga wax? Loolu kay nelaw a taxoon ñu di ko wax. Buñ ko defee ki war a yeewu yeewu, ki war a waaj, ki war a def nangam, nga ñëw ba gaa yi toog ci biir jàkka ji naan asalaatu xayrun minan nawm.
Dal na ma Tiwaawan, nodd gu ñu nodd dañ ciy boole asalaatu.
Loolu la Maodo tëraloon. Fi laa jëm si woon nga sàqal ne sama lañ. Su fekkente ne yéen a ngi koy def nag, mooy nodd yëpp da ngeen ci def salaatu xayrun minan nawm, gu njëkk ga da nga ko ci def, ñu mën la tolérer gu ñëw nekk ci, waaye bàyyi ko ci gu njëkk gañ ko farataale woon, gañ ko sunnaale woon, nga ñëw ba ci mujj gi nga soog a def, loolu juutal la.
Léegi bi ñuy salaatu ñun lan la ñuy jàpp? Mooy waxtu yi jot na wala déet? Gaa yi lu ngeen di jàpp? Ah?
Fajar jot na.
Ibrahima, luy fajar waxtu wi? Ñaar rakkay fajar, heure boo ko sëlmalee rek, boo koy julli rek yaa ngi ci biir waxtu wi wala déet? Gaa yi ñëw leen ak seeni téere. Ñaar rakkaay fajar yi boo koy sëlmal rek yaa ngi ci biir waxtu wi wala déet? Moo tax yenn jàkka yi da ngay gis buñ koy pare rek dañuy laaj taxawal. Ibrahima, ndax yaa ngi may dafa mel ne
Xam nga jàkka yi dafa am benn calendrier bu ñuy indil chaque jeudi.
Ñu dem, waaw.
Ñu ne semaine bii kat jeudi ba vendredi bi waxtu julli ci heure yi lañ ko tënk.
Dëgg la.
Ñu ne tey fajar gi 6h18 la ñuy salaatu.
Waaw.
Comme niñ ko waxee léegi.
Waaw.
Ñu ngi julli 6h33. Entre 6h18 ba 6h33 man nga fi julli sa ñaari rakkaay fajar.
Waaw, léegi nag ñaar rakkaay fajar yooyu boo koy sëlmal rek mën ngaa julli suba. Lenn il faut ñu tàqale ko. Montre bii ñu yore ak jant bi ànduñ. Jant bi moo jiitu montre bii nga yore. Yow bi ngay wax fajar jot na ci montre bii, fekk jot na ci charia bu yàgg. Montre bii ñu ngi ko daté ci li ngeen di wax Greenwich muy GMT. Benn ligne la, boo jàngul géographie almul falak mënuloo ko xam. Montre yi ñu ngi koy réglé ci montre bu ñuy wax Big Ben, ma nga ca Angleterre. Par 100 at lañ koy réglé. Bokkul ak doxu jant bi. Loolu moo tax ngeen gis sëñ Hadi ñoom defar ay montre yu ànd ak jant bi. Boo demee Fass, ku ci dem Fass mooy loolu ñu rëdd.
Boo demee Moussa bi itam.
Boo demee Moussa bi ma nga sax Baye Cheikh Mbacke bu sa man téere bi mu defaree jantam bi, bi mu defaree montre bi mi ngeen man. Donc kon léegi yow waa ji dafa jiital wirdoom wala wasifa ba pare ñu salaatu. Kon moom jiital na ba àggal wala àggalu?
Àggal na.
Léegi nag yow nga ne waaw, ndax day bàyyi julli farataam ba dem fa muy liggéeyee, du loolu nga wax wala déet?
Déedéet, mi ngi ko fekk ci yoon ci oto.
Bi muy jiital ci oto la ko fekk.
Ci oto la ko fekk.
Waaw.
Bi mu paree xool na montre xam ne salaatu nañ.
Kon dañuy wax ne julli jot na.
Waaw, julli jot Julli jot na.
Dañ jàpp ne julli jot na. Léegi ñu ñëw.
Mu ne ndax mën na xaar benn diir teg ci wasifa su yeggee bureau fa muy liggéeyee daal di julli suba.
Foofu bu fekkente ne ñi nga xam ne dañuy wax ne julli ci oto dagan na, day julli ci oto. Borom ak diinul xaalis wala irshaadul xalq ila diinil xaq indi na julli ci oto. Ngiru Maalik lu ngeen wax, mënees naa julli ci bato wala déet? Bato ci fu muy daw?
Ci ndox.
Ndox fu mu nekk?
Ci suuf.
Nga ne léegi bato mën nga cee julli, mënoo julli ci oto, foo koy teg? Te oto di daw ci kaw suuf direct.
Waaw, ci erreur de.
Man xam-xam laay wax, waxuma fi nit ki far. Su dee ku gëm loolu la mu julli ci oto, su dee koo xam ne moom àndut ci loolu day dem ba àgg mu julli, ndax leer na.
Kon day dem ba àgg mu julli doo ko wasifa.
Waaw.
Ok.
Leer Kon defe naa ne mën nañ ko yow foofu Ibrahima, parce que bu ñu ko toppee rek nit ñi itam dañuy noppalu ji ndax subaa ngi fi te xam nga des na.
Leer.
Donc kon mbokk yi mu ngi noonu magar fegu waa Yessi, lii doomu jar nañu daje. Waa Yessi defe naa ne yéen ziar bi yéen a ci ëppale. Xam nga bu doon ci biir mbooloo mi corxo corxo ji teewlu bi du mën a am, mais bu dee nii ñu toogi nii lu way gàtt gàtt xel dana am loo ci mën a téye, loo ci mën a capté, mu mën la jëriñ ba déwén ak jàmm. Kon bu ko defee pour bañ a guddal rek, wala ko sëñ Mansour di leen ndokkeel, di ndokkeel la jeunesse de Yessi ci cette belle initiative bi ñuy def ak seen contribution yi ñuy def pour que bëgg rek ziar bi am njariñ, nit ñëpp mun ci jariñu, waa dëkk bi ñi fi ñëw ak ñëpp. Bu ko defee loolu moo waraloon waxtaan wi. Ñi ngi jégalu bu baax nag sëñ bi ak njaboot yi, jigéen ñi, jigéen ñi kenn du ñoom. Waaw, bu ko defee diine góor rek moomu ko, góor ak jigéen a ko moom. Yàlla bu muy wax lu ne day wax Aadama ak Hawa, uskun anta wa zawjukal janna. Waaw, ihbita, wàcc leen yéen ñaar, udxula, dugg leen aljanna yéen ñaar. Kon nag nañ ci bàyyi xel ne jigéen ñi ñoom it ci lañ bokk, surtout jigéen joo xam ne ba nga cay toll amuloo jot ga. Kon da ngay dabaatal foo déggee lu baax, da ngay dem koo gis mu di la tette ci sa diine, déglu ko ci sa tariqa, ci sa mbokk ak leneen ak leneen. Kon nag ngeen jéggal ñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu defee bala ñoo kii rek ñu jekkal taxawaayu julli doog a ñaan incha allah.